أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزق المختوم غوث الصمداني أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن حامل لواء الطريقة التجاني في قيد حياته شيخ سيد الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه. Kon suñu mbokk yi, ñu ñëwaat ci téere bu rëy bi, borom téere bi Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala def ko ci fiqu tariqa bi, ñu koy jàllale ci seen bi nga xam ne ci bëgg nañ taalibe bi yëpp bàyyi ko xel, muy Misbah TV. Góor gi waxoon na leen ca xadaratu juma ba, wax la ca ñenn boroom xam-xam yi wax ci kenn kuy xadara, ñii ne 1600, ñii ne 1000 kese, ñii ne 1200. Loolu leeroon na. Léegi nag sooy sóobu ci xadara bi nag, nan nga ciy sóoboo ak nan nga koy defee? Nee na nag musalliyan, na nga aji julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mustaghfiran, ngay aji jéggalu, min awulu, lu njëkk nga dugg ci xadaratu jumaa bi. Loolu ñaata yoon nga koy def? Mu ne thalaatha marrat, ñetti yoon ngay def astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Soo paree nga jàng salaatul fatiha ñetti yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Soo nga jàng ko ñetti yoon. Wala lii ma wax al muawwalu, mooy li nga xam ne ci moom lañ jëlee ci, mooy taawalee jëlee ko ci Cheikh na Tijaani Chérif, mooy li nga xam ne ci moom lañ bëgg ci tariqa bi. Taawudun, nga def audu billahi min alshaytaani arrajim. Tabasmalun, mooy nga def bismillahi arrahmani arrahim yaa qaari fatihatan, nga njëkk nga ubbi qabla ibtidaai zikri, la njëkk ngay commencé zikar bi. Maanaam xam nga bayit dafay xaw a jaxasoo, moo tax da nga naan nee na bala ngaa def astaghfirullah da ngay def audu billahi min ashaytaani arrajim. Moo tax mu ne taawudun, nga def audu billahi min ashaytaani arrajim. Tabasmalun, nga def bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex fatiha ngay jàng ba pare, door di jàng nag astaghfirullah alazim allazi ñetti yoon, jàng salaatul fatiha ñetti yoon, doog di dugg ci biir xadaratu jumaa bi, doog di commencé allah allah. Te lii ñu wax du farata. Fi mu toll nii xadaratu jumaa du tax doole ji garaaw. Su la neex moom amul yonent bi. Su la neexoon tey jii même soo commencé xadara te ubbeewoo lii, terewul xadara bi baax na. Moo tax xadara jumaa garaaw. Xadara jumaa amul sax yonent la, Yàlla rek la. Allah allah, laa ilaha illa allah, allah allah kese la. La njëkk nag ngay commencé nag, nee nañ nga bëgg nañ nga ubbee lii. Wa laysa lizi tufaalu baada intihaa fi gayri dikri jumhatin fantabiha. Xam nga sooy wasifa, soo jeexal dag naan rek salaatan tuarrifuna biha iyaaw inna Allaha wa malaikatahu. Sooy xadaratu jumaa nag, fekkee nag da ngay xadara nag moom, soo paree lii, soo paree ci jeexal ci xadara bi, na nga commencé woon moom ngay tëjee. Moo tax mu ne walaysa lii, walaysa zi déedi yii, te mooy jàng fatihatul kitab, tufaalu def ko jëf ba'da intihaa, gannaaw daytalu, fi xayri dikri jumaatin, ci lu dul zikru ajuma, fantabiha, na nga yeewu ci loolu. Lu dul wirdu ajuma, lu dul ajuma kenn du ci jàng loolu. Mu ne wa baadaha nag wa baadaha min baadi za zikri salaatul fatihi salaatan jara salaatatan tajri.
Mu ne gannaaw bi nga xamee nag jàng wa baadaha min baadi mu ne wa baadaha, gannaaw bi mu jeexee nag ci moom wasifa xadarat juma, min baadi hada zikri, ci gannaaw zikar bi te mooy xadaratu juma, na nga jàng salaatal faatihi, salaatal faatihi, salaatan ñetti yoon boo xam ne tëjri dana ca daw. Maanaam sooy xadaratu juma, soo demee ba xadara bi jeex, na nga ko tëjee ñetti salaatul faatiha. Da ngay naan: audu billahi min asheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba faatiha jeex, nga teg ci ñetti salaatul faatiha. Loolu mooy tëj xadaratu juma. Lii la la wax nag, kenn du ko def ci lu dul ci xadaratu juma kese, kenn du ko def ci wirdo, kenn du ko def ci wasifa. Xadaratu juma rek moo am ni nga tëjee ni nga tijjee woon, mooy ñetti salaatu faatiha bu nga waxoon. Donte na sax sooy tëj ci xadaratu juma doo ci boole astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa. Mooy maanaam moo tax ma ne wa laysa zi tufaalu ba'da intiha fi xayri zikri jumaatin, lu zikar ajuma la nga koy def fan tabia na nga yeewu ci loolu. Wa baadaha, gannaaw loolu nag, min baadi hada zikri bi la zikar nii, soo paree nga tëjee ko salaatul faatiha ñett, salaatul faatiha salaatan ñetti yoon boo xam ne tëjjër yi dana daw ci gannaaw. Huna intiha murattabu lawazimi bi zikriha ma dumta xayyan lazimi. Ci sadaaj maay nee na huna fii intiha la daytaloo, intiha la jeexee, murattabu lawazimu, lu ñu toftala ji lazim bi. Xam nga waxoon na la lazim, ah, wa lazimul wirdu kadal wazifa wa zikru asri jumatin takun nadifa. Léegi nag ba mu ñëwee nag mu teqantala lan mooy wirdo, waxal na la ko ba mu jeex. Lan mooy wazifa, waxal na la ko ba mu jeex. Lan mooy xadar juma, waxal na la ko ba mu jeex. Loolu yépp nag soo leen boolee, ñooñ ñoo tudd lazim. Moo tax mu ne huna fii intiha la daytale murattabul lawazimi, lu ñu toftale ji lazim, bi dikriha, ci tudd ko, na nga ko taqoo maa dumta, fiig yaa ngi sax, xayyan, ci dund lazim yi, na nga taqoo lii fiig yaa ngi dund. Soo xasee ba dugg ci tariixa bi, na nga taqoo di wirdo, di wazifa, di xadaratu juma. Ci wirdo ca waxtu wa. Sa sadaaj maa nee na yéexe wirdo bokk na ci fay tariixa bi. Ngay teele wirdo di ko jox ca wax, di ko joxe ca waxtu wa, di xadara di juma di ko joxe ca mbooloo ma ca waxtu wa, di wasifa di ko joxe ca mbooloo ma ca waxtu wa. Lii mooy tariixatu tijaaniya. Tariixatu tijaaniya nag yurut lii du tijaan. Tijaan du mbalaan mbubb mu rafet mooy sol, wala guddal yére, wala kurus gu rafet. Déedéet, tijaan ay mbir la yoo xam ne ci dañ koo wàcce, yonent bi jox ko, teg ko ci loxo Cheikh na Tijaani Chérif. Cheikh na Tijaani Chérif daan ko jëfandikoo, ànd ak ay saxaabaam ak ay taalibeem, daan ko foye. Mag ñi jaar fi daawun ko foye. Kon na suñ demee ba suñ jamono tey jii mu nekk suñu loxo, ñu nekk ci biir tariix bi di ci woote leneen lu ci bokkut, maa gis léeg, maa am léeg, maa am lii, kenn amu fi dara. Lépp ci loxo Cheikh la nekk. Cheikh huwal mu'ta, moo joxe. Te ku bëgg mu jox la, da nga dox doxinu mu tax mu jox la. Te Cheikh kenn yilifu ko nag de. Wa gayruha laysa lana minhu garat. Wa gayruha, lu dul lii ma la wax, laysa lana, déet nañu neel, alxaradu, benn bëgg-bëgg, minhu, ci loolu. Dégg nga wax bi? Sa sedaaj maay nee na lu dul lii ma la wax, te mooy ñuy fonk tariixa bi, di wirdu, di wasifa, di xadara juma, ñun leneen bëgg lu dul lii amuñu ci bëgg-bëgg. Wa xayruha, lu dul lii, laysa lana, déet nañu ñeel, alxarad, benn bëgg-bëgg, minhu, ca loola. Faasat, texe na, allazi, ka nga xam ne, laazamaha, taqoog naag moom. Képp ku taqoog lii, wirdo, wasifa, xadara juma, texe nga. Xaytu arat nag, fas fu mu gaaree rek nga def ko. Kon loolu lu leer la. Kon li ma wax du sama wax, may wax Cheikh Hadj Maay la, mu jëlee ko ci waxu Cheikh na Tijaani Chérif. Kon taalibe Cheikh wutu am benn bëgg-bëgg wala benn jëmuwaay bu dul lii Cheikh tege, li yonent bi teg ci loxo ma Cheikh na Tijaani Chérif, te muy tariixa bi, mu fexe xam ko di ko jëfandikoo. Xam bi ngay xam di ko jëfandikoo moo lay jëriñ, mais leneen du la jëriñ. Foo mën di wéeru te jëfandikoo tariixa bi doo dem.
Tur Yàlla moom mën di jore di ko rëkk tamit. Mën nga am xoraafaatu àddina bi, oto bu rafet, kër gu rafet, loolu leneen la. Loolu moom ku ko am tamit gis nga koo xam ne ci dafa taxaw fa la weddi Yàlla ëpp loolu ko fuuf. Waaye xol bu fees dell ak leer ak arwaaru ilahiya, di yëg Yàlla fu mu mën di toll, di dox ci Yàlla, sayru fillaahi daayiman. Kooku nag la budda nga tënku ci lii nga xam ne ci Cheikh na Tijaani indi nga ko, muy tariixati tijaaniya, nga di ko jëfandikoo, di ko teewal, di ko sikar. Tariixa bi nag li ci nekk ci ay lawazim ak li ci nekk ci ay awraat kenn xamu nu mu toll. Fexe nag gëstu awraatu tariixa bi, mooy secret yi nekk ci biir tariixa bi, mag ñi daan ko rëkk di ko jëfandikoo. Loolu mooy faratay bépp tijaan, mais leneen du farata tijaan. Leneen lu fi tijaan di def loolu du farataam. Lay farata tijaan mooy nga tënku ci yii nga xam ne ci cheikh moom la ko maamam jox subhanahu wa taala, yonent bi teg ko ci loxo Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu. Wa kulluha nag, wa kulluha lu mu ci yi mu ci yi mu la waxoon, waxoon na la wirdo, waxoon na la wasifa, tuqdaa def na ko fay. Wasifa soo ko tardé da nga koy fay, wirdo da nga koy tardé da nga koy fay. Tardé bi mooy dem na ba muxtaar mi jeex, dururi bi jeex, boobaa sooy wirdo da ngay yéene fay. Su fekkee ne wasifal tamit su demee ba muxtaar mi jeex, daruri bi lépp jeex, sooy wasifa da ngay yéene fay. Ah, ba mu des nag xadara di jumaa kenn du ko fay, soo ko tardé perte nga. Moo tax mu gën a garaaw, gën a dansé. Sëriñ bi fekkoon ne yow sa kër soo génnee soo tardé añ ñëw fekk ñu bool tegal la fi boolu añ bu fees dell, nga sukk lekk ba sa biir fees, ak nga tardé doo ñëwee doo añ, bu gën a garaaw. Soo xasee ba tardé yow pare nga. Ah wallaay, sa sadaaj maay wax na ko ca tudd na indi na bayit ba ca ba fala bu damba: laqad daat umru saatu min u tustara bi mil i sama wal ardi ayata dayati. Benn cerse boo xam ne ci sànq nga lu teyaaba joo xam ne ci ëpp na diggante asamaan ak suuf. Suñu loolu alku la. Ab jullit nag loolu tax koo jóg, rawatina nag nga bokk ci ëtt Cheikh na Tijaani Chérif. Cheikh na Tijaani moom leer yu fees dell moo war a tax nga nit ki nag saabiqu ilal xayraati. Moo tax mu ne wa kulla, donte nag am na ñu wax ne dana na nga ko fay ndax yar sa bopp. Moo tax léeg-léeg nga gis ku mel ne sëñ Babacar Si nit di sàggane tariqa bi, mun la kii xadara juma mun la fay ko, fay ko googu noonu du fay wuju, du fay ko, da lay yar yow sa bakkan bi, tarbiya la sa bakkan bi, yar la. Moo tax mu ne na nga ko fay. Mais am na ñoo xam ne ci seen bakkan dem na demaay goo xam ne ci comme ñoom suñ ko tardé suñ ko fay rek amul problème. Mais fekkoon ne soo ko tardé ñu dëj la na la fay ko, kooku dañuy yar sa bakkan, mais du loo xam ne ci nag dafa nekk farata. Mais farata la ci ñenn ñi nga xam ne ci dañoo sàggan moom ëpp. Moo tax nit Yàlla bi nag bi xam moom dana la pine na la fayal xadara bi. Kooku nag min baa bi usluubi tarbiya la koy defee, boo xam ne ci lépp tarbiya la, waaye ci tarbiya la koy defee. Donte na nag am na téere yi, waaye li gën a wér ci tariixa bi mooy xadara juma kenn du ko fay. Wa kulluha tuqda siwa ma yufaalu fi jumaatin wa in yafut, su la faatee fa muhmalun, lu ñu neenal la, la yuqda, kenn du ko fay. Nee na nag sa siraaj maay neen nag mbir mu nekk bala nga cee dugg wala nga cee dugg ak yéene. Julli li muy foor foor soo yéene wut julli gi du baax. Am déet? Yéene mooy doxal bépp jaamu Yàlla ci xol. Yéene xol ci la dépendre, te yéene xol nag ci lay lépp di ubbeekoo tamit. Ni ngay doxee ci sa yéene rek, ana inna ana inda abdi zanni in xayran fa xayran wa in charran fa charran. Yàlla nee na si àddina ko maa ngi sama njortu jaam bi, su njortee ci man yiw ma def yiw, su njortee ci man safaan tamit ma def safaan rek. Kon yéene lu am doole la. Wal taqra ana na nga jàng du'a ana suñu ñaan gi almaaluma badi bu ñu xam qabla shuruu la njëkk ngay xaraf ci wirdo, la njëkk ngay xaraf ci wasifa, la njëkk ngay xaraf ci xadaratu juma. Shuruu mooy xaraf. Xaraf nag suñ ko waxee ni ngay duggee ci xadara pays Yàlla bi, ni ngay xarafee ci pays Yàlla bi. Ah, mu tax sharia doy war sharia. Waaw, qabla shuruu la njëkk ngay xaraf ci mbir mi, Su ngi la njëkk ngay dugg ci pay bi, ci wasifa bi ak wirdo bi, war ngaa jàng ñaan gi te mooy nga yéene. Jituha am na ñu ko bind, am na ñu wax jituhu nag moo gën a tax si, ndaxte duwaa u dañ koy góoral. Jitu a jituhu dikkee naa ko manduman, mbir moom nekkam duñu lañu nose. Sesraaj maa ne loolu ma la wax nag indi naa ko te nose naa ko. Ini nawaytu rabbi bi tilawa zal wirda taadiman li dil jalala. Ini naka man jaam bi nawaytu yéene naa rabbi yow suñu borom mi ñuy yar te yar ñu bi tilaawa ci jàng-jàng topp. Qiraa ak tilaawa bokkuñu. Qiraa mooy jàng nii rek di dem. Tilaawa nag mooy jàng boo xam ne ci yaa ngi jàng, mooy yaa ngi settantal li nga jàng, yaa ngi koy topp tamit di ko jëfandikoo. Moo tax tilaawa am doole. Alxuraan nag loolu lañ ci soxla. Donte na Cheikh Tidiane wax, maanaam wax na am na fi muy wax jàng alxuraan soo koy def di waqaf, bu fi nekk di lijjanti aaya li muy firi, nga teewlu kàddu yàlla mooy wax mu ëpp doole ci yow nga lijjanti aaya li ñuy firi. Mooy nga teewlu ne yàllaay jàng wala yonent bi mooy jàng ngay déglu. Bi tilaawa sa wirda bi la wirdo ta'ziman ngir koy màggal. Su wirdo nag su ko waxee fii baat bi mu tudd nii zal wirdo te tudd wasifa tuddul xadara juma, loolu la nga cay déggee mooy dafa abbal wirdo na mu dugalaale ci xadara juma, dugalaale ci wasifa. Waaye doona nag ci wirdo bi rek lay wax, déedéet. Ta'ziman ngir ko màggal suñu jëm suñu borom subhanahu wa taala. Li ma yéene ci wirdo wi ngir màggal suñu borom li zil jalaala, ngir borom màggal ko yàlla mi nga xam ne moom màgg, moom laa jublu ci màggal ko, moo tax ma bëgg dugg ci lii. Sëñ bi lii lu jar a bàyyi xel. Kazaalika ni ijlaalin ak ëppale ko lu mu mën di doon, nga ëppale yàlla lu mu mën di doon. Lépp loo gis rek nga xam ne yàlla ëpp na loolu. Ku la mën di nawal tamit ci may nga xam ne yàlla ëpp na loolu, ndax loolu mu yore yàllaa ko ko may. Moo tax nag jaam bi su yéenee suñu jaam suñu borom day mu ne muy saaj maay nee na na nga yéene ëppal yàlla lu mu mën di doon, ëppal naa ko suñu borom. Kaza ijlaali wabtixaa'i mardaatika ak sàkku sa ngërëm, parce que ngërëmal yàlla mu ëpp doole aljanna. Moo tax tariixa bi mu ëpp doole aljanna, tariixa tijaan bii mu ëpp doole aljanna de. Wa ridwaanu min allahi akbar. Nee na tariixa bii may bëgg a liggéey, may wirdo wala may wasifa, sàkkuma ci dara lu dul ngërëmal suñu borom kese. Al ulya ba di aji kawe, afaasa tafdil buñ jigéenal la. Al ulya ba di aji kawe bila xafaa yin ci lul benn nëbb. Li mu wax amul, dafa na feeñ na dang comme jant njor lor, amul benn nëbb ne lii da nga ko war a def ngir sàkku ci ngërëmal suñu borom, wala waroo sa sàkku xaalis booy am wala kër gooy am wala leneen. Ngërëmaale yàlla nga ci mën a sàkku, ndax wa ridwanun min allahi akbar, yàlla ngërëmal mu ëpp doole lépp lu mu mën doon ci àddina. Qasdan li wajhika al karimi al aari wa muxlisan laka ma ibtihaali. Qasdan ngir jublu li wajhika sa xar kanam bi, ci ñi nga xam ne nag duñ taawil, aarifina billaahi duñ taawil, ñi xam yàlla duñ taawil. Wajhullaahi xar kanamu yàlla pare nañ ci. Ñi taawil nag moo naan xar waju, ñi naan ay jëmm la ak yeneen. Dëgg la. Ila ibtiqaa wajhi rabbika, sa sooratu layli ba, ila ibtiqaa wajhi rabbika, sàkkuwoo ci dara lu dul jëmmi suñu borom ji wala xar kanam suñu borom, ndax jëmmi suñu borom ji lu mu mën doon ma ngi ca feeñ. Loo gis rek jëmmi suñu borom da caa feeñ. Moo tax loola lu mën di wa yabqa wajhi rabbika day des, maanaam kullu man alayha fanin, lépp lu nekk day jeex, waaye lépp lu nekk di jeex tamit am na lu ci nekk loo xam ne wajhu rabbika la, loolu nag du jeex. Dégg nga wax bi, lépp loo mën di doon ba ci sa jëmm ji am na loo xam ne wajhu rabbika la. Sa ruu du dee, te yàlla mënu dee. Dégg nga wax bi, kon du lan la. Wasdan li wajhikal karimi al aali bari ay kawe wa muxlisan ngir sellal, muxlisina lahu diin ngir nga sellal lakka nee la ma ibtihaali ànd ak day toroxlu. Ibtihaal moo ëpp doole tadarru. Moo tax sa tariqa bi am na xisbu tadarruin wa tadarruin wa ibtihaalin. Xisbu tadarruin wa ibtihaalin am na ci tariqa bi la bokk.
Cheikh na Tijaani daana soñ, fonkoon na lool ñu koy jàng par njël fajar. Am na ñi jàng xisbu tadarruin wa ibtihaal, secret la boo xam ne ci tariixa bi la bokk, ñu koy jëfandikoo. Rabbi, yow suñu borom mi ñu yor te yar ñu, min ajlika si màgg, waqat sa dëgg-dëgg aqulu danaa wax bi xusni imdaadika sa rafetu sa tëbbu, yaa muqiilu yow aji xacceel ji. Xacceel nag mooy nga ko waxaale ba war a jënd far ko baax. Yàlla dalaa waroon a mbugal, Yàlla xaccal ko far ko baax. Kon nag ñu yem foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci darsu tay bi, ba beneen yoon insha allahu rabbi ci Misbah TV.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.